Sa équipe bi bu ñuy toogee di waxtaan ci leneen te tudd ñu Sonko, di nga leen déedéet, wax leen ci moom. Parce que wax ji ñuy wax ci moom moo xam safaan la mooy tax mu viral, parce que am na ñoo xam ne képp kuy tudd Sonko dañuy ñëw déglu la, xool loo ci wax. Léegi yow xam nga loolu moo tax fi nga nekk, guerre bi nga nekk, doo ko mas a wàcce, parce que boo ko wàccee doo ndékki. Est-ce que yaa ngi comprendre? Parce que ñiy bañ Sonko moo tax benn instant comprendre leen foofu, parce que dépense bi bañ Sonko gee ko yor. Ndax tudd bi ngay tudd chaque jour Sonko mooy intéressé nit ñi, opinion bi, pour ñu ñëw di déglu loolu. Bu fekkee safaan nga ci wax, gars yi génne dindi manipulation bi. Bu fekkee lu ci baax nga wax, gars yi génne apprécier. Mooy quoi qu'il advienne dañuy déglu, ndax lan? Sonko mi nga tudd. Keneen koo fi tudd di nga ñëw trois vues ngay gis. Kon jàmbaar ji, sunu borom, non, sunu borom defal na ko loo xam ne moom dafa créer emploi te yëgu ko. Sonko. Xam nga bu ñu naan way état dafa war a góorgóorlu pour emploi nangam, Sonko créé na emploi bu yàgg.
Téye ko.
Phénomène bu créer emploi te moom yow ko. Am na ñu bari, billaahi, ñu ngi joxe dépense ci barke Ousmane Sonko.
Dëgg la.
Dépense ci barke Diomaye, kañ nga koy dégg?
Dëgg.
Dañuy wax réalité li fi am. Ñu bari ñu ngi joxe dépense ci barke Ousmane Sonko. Am na ñoo xam ne Yàlla def na ne ñoom bëgg ñu bëgg Ousmane Sonko ci la leen suñu borom teralee. Dañoo bëgg Ousmane Sonko, ay ñoo xam ne ay nit ñu bëgg Ousmane Sonko am teraanga di leen ko jox. Ne leen li ma leen di jox nii wala li ma lay jox nii de, ni nga mel ci Ousmane Sonko képp dong seul moo tax ma la koy jox.
Dëgg la.
Di la ko teralee. Am na ñu ci am ay oto ndax bëgg Ousmane Sonko wala di wax lu baax baaxi Ousmane Sonko. Suñu borom moo ko def. Parce que dafa am Ousmane Sonko moo bari ay inconditionnel ñoo xam ne moom lu mën a xew ñoom Sonko ñu ngi ci Sonko. Ndax li mu leen jot a jaay. Moo tax ma ne dépense yi mu yor te yëw ko. Bu ko suñu borom fayee, wallahi waxuma la àjjana, waaye lu ne sax dina taxaw.
Mën na ko ci xëcc.
Kon jëmm ji nañ koo jox cër.
C'est très important, juriste Cheikh Tidiane Tra moom itam Habibi. Yow it nan nga gisee li nga xamante ne rek mooy journée bi ñu jël daal di ko jagleel li nga xamante ni mooy sénégalais yi nekkul ci biir réew mi te di contribuer ci biir réew mi?
Waaw Ndeye Astou, loolu dafa nekk lu ñëw ci heure am. Nekk na it lu innovante. Parce que journée la boo xam ne ñiñ ko déjee mooy la diaspora, te diaspora man dama gëm ni ñooy dundal Sénégal. Man loolu dama ko gëm parce que réalité la boo xamante ne sénégalais boo gis tey wala kër goo gis ci Sénégal, daanaka am na apport boo xamante ne mi ngi jóge bitim réew di ñëw ci yow, muy doon sa frère wala mu doon sa nijaay wala mu nekk sa papa wala mu nekk sa yaay wala mu nu mu mënti doon, whatever. Mais daal jàpp naa ne diaspora dafay jouer rôle bu ama am solo ci société bi, mais aussi ci économie réew bi, comme ni ko juriste waxee sànq, nga xam ne tudd na ba tuddal la ay milliards et milliards yoo xamante ne ci wàllu transfert d'argent dugg na ci réew mi. Mu nekk loo xamante ne flux la, flux bu ama am solo bu mën a sax nekk benn outil de développement pour le Sénégal. Donc moo tax jagleel leen bis bu ni mel, président de la République teew ci, le premier ministre ñëw vraiment dalal ñëpp. Ah, nga gis membre du gouvernement, le président de l'Assemblée nationale teew ci. Vraiment mu nekk une journée boo xamante ne ça a été vraiment animé culturellement, mais aussi nga gis li nga xamante ne moom lañ fa projeté, muy ay projets yu am solo yoo xamante ne jëm na ci wàllu financement wu les Sénégalais de l'extérieur. Muy que mu jógee ci DER wala mu jógee ci yeneen entité yoo xamante ne day financer comme FAISE ak yeneen ak yeneen. Mais aussi gis nañu taxawaayu ci biir plan boobu nga xamante ne problème la bu juriste soulevé, nga gis ne état bëgg na cee apporter ay solution, ba gis nañ fa sax teewaayu SNHLM ak son DG, nga xam ne wax dëgg Yàlla ñoom nañuy def ay kër yoo xamante ne bu yu accessible la te du am benn litige, parce que ci état lañ koy jaarale. Donc mu nekk loo xamante ne dina mën a permettre tey Sénégalais de l'extérieur bi mën a am dëkkuwaay ci biir dëkk bi te du am benn jafe-jafe. Donc kon loolu réponse la par rapport ak problématique bi nga xamante ne waa diaspora ñu ngi ko doon dund ci jamono yi weesu. Journée la boo xamante ne, Ndeye Astou, gis nañu teewaayu, wax dëgg Yàlla, diaspora bi ci boppam. Ñoom jóge nañu bitim réew ñëw wàcc, jënd ay billets, ñëw teewal seen bopp. Parce que gis naa fi ku mel ni sama frère bi di Babacar Babacar Diop bu Italie. Waaw, gis naa ko moom mu représenté waa Pastef Italie. Nekk tamit vraiment jàmbaar di liggéey foofu ci Italie. Liggéey bu am solo, nekk un grand fédérateur tamit ci parti bi. Yooyu gis naa tamit ku mel ni Seyni Sène. Xam nga ko, artiste comédien la, doomu mère Diall, nga xam ne moom ci États-Unis lay nekk, des fois day jaabante di ñëw. Donc nga gis ni daal taxawaayu diaspora bi day mel ni diaspora bi diaspora wu Ousmane Sonko la. Li tax moo xam ne diaspora bi diaspora Ousmane Sonko la, mooy tax mooy que ni li koy firndeel rek mooy dañuy rappeler wu li xewoon Italie bi fa Ousmane Sonko demee récemment. Bi mu fa demee, stade ba daa fees. Ba mu fa demee, lim leen expliqué ci diaspora bond bi, ñoom dañoo ñëw, wax dëgg Yàlla, war apporter ci seen loxo, dugal ci seen loxo bu baax. Première phase bi, gis nga liñ ci dugal ci ay milliards. Donc dalay won ni wax dëgg Yàlla diaspora bi diaspora Ousmane Sonko la, waaye diaspora la boo xamante ne gëm nañu projet bi, am nañu yaakaar ne projet bi tamit ñoom mën nañ cee gis seen bopp. Donc li nga xamante ne tey moom la ñu ma moo ñu marqué ñun ñëpp, à part li ma fi wax comme lu am solo, mooy taxawaayu premier ministre ak le président de la République. Mooy image boo xamante ne ñun ñëpp la marqué. Voilà, nga gis ni wax dëgg Yàlla lii man maa ngi koy mujjee gis ca campagne ba, genre image bu mel nii. Reetaan bu neexee nii. Maa ngi koy mujjee gis ca campagne ba. Donc lii dafa baax, xam nga, protocole. Moom moo sonal sunu njiit yu bari.
Protocole.
Waaw.
Ci naka?
Ñun dañoo ñëw falu. Ñu bëgg ñoo tegal benn genre ligne boo xamante ne président ne la nii ngay mel. Président nii ngay doxee. Président nii ngay waxee. Président nii ngay xoolee. Président bul dugg fii. Président bul bu boo toppee loolu da ngay dem ba nekk un robot. Dootoo nekkati nit koo xamante ne ni nga war a réagir sa humainement doo ko def. Mais tey dañoo gis un Diomaye beaucoup plus humain, ah, gis Ousmane Sonko bu relax, Diomaye bu relax. Te ñun loolu lañ bëgg. Ñun dañuy bëgg gis président de la République boo xamante ne day tëral xaram di ko rendi, maanaam nga wane sa sénégalité. Xam nga fu may waxee? Loolu dafa bokk ci li lay gis nga Diomaye bokk na ci li ko Sénégalais yi gënoon nawee. Xaw ma ndax yeneen fàttaliku bi ngay xamante ne Tabaski, imam bi mi ngi ci mu jug jàppale ko. Jàppale googu mu jàppale imam bi, loolu nekkoon na geste boo xamante ne dafa marqué Sénégalais yi. Ba ñu bëri naa non, kii wax dëgg Yàlla nit la bu dal, nit la bu yaru, nit ku humain la, affaire yooyu. Donc Diomaye ak Ousmane Sonko nii la ñuy xaar ci ñoom. Lii ñu woon tey, lii lañ Sénégalais yëpp bëgg mu continuer. Ñun de ñaan ñu Yàlla Diomaye ak Sonko ku nekk waroo. Mais nag li juriste wax laay wax, Diomaye ñibbisil. Ñibbisil balaa wees. Ñibbisil parce que Pastef mooy ci la propulsé, Pastef moo la teg fi nga nekk. Loolu nag duñu lot ci di ko rappeler. Duñu lot ci di ko wax. Ak lu mënti xew nag, dinañ la jox cër, dañ la respecter parce que vous êtes notre président de la République sur le plan légal. Waaye nag Yàlla dogal na ki ne ci xol yi Ousmane Sonko la tudd. La preuve, bi ñu tuddee turam, salle bi yëpp dañoo scandé. Salle bi yëpp dañoo tàccu. Salle bi yëpp dañ doon reetaan, ñii kontaan, ñii yuuxu. Kon loolu mbiru sunu boroom la. Yàlla moo ko jagleel, donte nekkagul président officiellement, mais ci xol yi mooy président sénégalais yi. Loolu yéene gi nga xamante ne moom la sénégalais amoon ci moom te mënuñu ko woon matal parce que mënul woon dem ci élection, loolu rek lañu traduire ci yow. Moo tax yow boo ko mënee jàngatee noonu, di nga ànd ak Sonko, di ànd ak Sonko, di ànd ak Sonko te doo ñaaw kenn. Te loolu la ñuy ñaan. Te wax dëgg Yàlla, man boog personnellement loolu laay ñaan, parce que yàgg naa toog fii naan la Diomaye c'est un pro Sonko. Loolu laa gëmoon de jusqu'à ma gis preuve du contraire, leneen lu mu wone. Donc comme tey gis nañu wax dëgg Yàlla communion entre ñoom ñaar, gis nañu image bu rafet. Dëgg Yàlla dañuy ñaan Yàlla rek foofu nag mu nekk bunt boo xamante ne dina ubbeeku pour ñoom ñaar ñu gën a dëgëral seen diggante ba Diomaye dellusiwaat ci këram te mu bañ a melati ni mu mel ni jamono ji.
C'est très important Tra moom Tarxa bi ci yooyu les kaddu rafet na, waaye tamit neex naa dégg loolu. Tra nag li mu wax mooy son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu daal di ñibbisi si kër ga comme ni ko juriste waxee. Waaye nag juriste dafa am ay conditions yoo xam ne daf ko teg.
Ah, conditions yi.
Conditions yi bokk ni daal na ko wane ci ay actes, mais du ci ay rek wax wala.